Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, ma wax la li xew ci réew mi. Askanu sunu gaal démb ca place de l'Obélisque, yëgle kaay bi waa Yewwi Askan Wi yeewi nañ mboole seen askan wi nekk ci askanu sunu gaal, dajale leen laa la wax, ñépp ni kër kër ni këpp ca place de l'Obélisque, foo sànni mbàtt mu tàkk, ambiance ak mbooloo mu fatt taraj. Ma ni looloon dégg laa la wax. Way baja baja yi seen bàyyi ñëw na, taj sa baaraam mun a tas tas lépp nga doon dégg. Démb daal ku dem ca place de l'Obélisque laa wax, day mel ni rek équipe nationale bu Sénégal moo gagné coupe du monde magam coupe d'Afrique, ndax mbooloo mu bari. Le Témoin quotidien yëgle kaay ni ma manifestation Yewwi Askan Wi ak Wàllu pour protester contre le rejet de leur liste. Waaw, pari réussite la gis. Direct News yéene kaay ni ma mobilisation inédite, lii mbooloo mi kenn mësu koo gis ci askan sunu gaal ñu dajaloo ci ab manifestation ba manifestation des manifestations. Léegi place de nation laa la wax, noir de monde ëpp law. Ñoom Barthélemy Dias, ñoom Ousmane Sonko, kàddu ya ñu fësal xamle ko moo di ñun bu nu bokkul, APR du bokk ci yile élection. Ma ni élection législative yi dañuy bokk rek mbaa du am. Laas yéene kaay ni ma kenn mës ta gis lii, marée humaine. Eh way ndaw samba, ca place de la nation laa la wax, mbooloo mu fatt taraj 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 taraj. Enquête yëgle kaay ni ma moom kay nee ñu ñoom bokk rek, bokk rek, bokk rek. Ousmane Sonko sax la mu yëkkati moo di li ñu naroon a mobiliser askan sunu gaal teg ci seen gër ci place de France gii moo ëpp doole fuuf li fi teew ëpp lew. Ousmane Sonko ci enquête yéene kaay ne du ñu nangu benn yoon juróom-ñaari nit taal réew mi. Sept personnes du Conseil constitutionnel kese rek képp dong nar a yëngal réew mi, duñu ko nangu. Waay yëgle kaay bi ni ma moom kay mbooloo ma daje ca place de l'Obélisque day wane ni nit ñi kenn moomu leen. Vox Populi yéene kaay ni ma nit ñi kay ni ñu bare woon mas mas jaag sam-sam ja népp taw. Ñoom nag la nga xamante ni moom lañ doon waxtaane ca manifestation ba du leen lu dul Yewwi Askan Wi day bokk ci élection législative yi, waaye ministre de l'Intérieur, waaw, moom ci jëmi boppam day démissionné. Yëgle kaay bi ni ma moom koy Sonko ngay diriger, ndax li ko wuy si si mbooloo kenn xamul nu mu toll ci réew. Sud Quotidien yëgle kaay ni ma waa Sonko kon moom lu mu bëgg na indi ca place de France bu naan mbooloo ma des na laa la wax. Ma ni lii di méga manifestation de l'opposition à la place de la nation moom la ñu nemmeeku ni ki démb. Yewwi Askan Wi laa la wax, bu doon ci ab guerre la nekk ak Macky Sall, def na ouvre le feu sur Macky Sall. Ma ni Yewwi laa la wax, fi toll nii ñoom tiire nañu ay bal yu bari laa la wax, ay bomb, ay missile sol sol kay la ñu nemmeeku. Yëgle kaay bi ne ña nga xamante ne ñoom ñoo di waa APR jeunesse ba, ah man de gisuma leen. Yëgle kaay bi ne ñoom seen biir sax dañoo mujjoon di xuloo ak indi ay coow seen biir. Ñoom ñi nga xamante ni laa wax ñoo bëgg a contrecarrer li nga xam ne moo di manifestation bi Yewwi Askan Wi la. Revue de presse du jour ko xamle. Bés bi la jour ni ma defuñu ko de, xanaa kay di coow seen biir. Bés bi la jour ni ma mbir mi kay doy na waar, ndax Yewwi Askan Wi déposé wul liste législative, waaye déposé na liste de colère am sum naqaram meram ba futtu ca place de l'Obélisque, askanu sunu gaal ñépp teg ci seen gët. L'évidence yëgle kaay ni ma waaye Yewwi Askan Wi ak ñañu àndal tey nañu drapeau mobilisation bi laa la wax. Ma ni bu doonub défilé ñoo ko téye. Alerte quotidien yëgle kaay ni ma ña teewoon di waa Yewwi Askan Wi ak ñamu àndal la ñuy sàkku te bëgg ko moo di Antoine Diome dem. May mën a busoon ne Macky Sall ñàkk na confiance su askan wi la. Ahmed Aïdara ne liste bi Yewwi Askan Wi laa la wax, Macky Sall dina ko valider, sinon ñun ñëpp nar a mobiliser wu laa la wax, dem accueillir ko ca aéroport ba. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ni ma Ousmane Sonko moom la mu wax moo di il n'y aura pas d'élection, élection du am bu ñu bokkul. Waay opposition bi ci jëmi boppam laa la wax, seen manifestation bi bari na mbooloo, foo sànni mbàtt mu tàkk. Ña bëggoon démobiliser leen, fexe ba mbooloo du dajaloo contre njiitum réew mi président Macky Sall di waa pouvoir bi, ñoom raté nañu seen démobilisation. Ci mobilisation bi yëglekaay bi ne ba journaliste yi TFM ya dikkee laa la wax, dañ leen doon yuuxoo ko di leen xasaka garaawoo, ma ni bëggal leen a fitnaal. Yëglekaay bi ne dakkal seenub liggéey foofa, ndax kat ñenn ca ña nga xam ne ñoo teewoon ca manifestation ba jàpp nañ ni teleb nguur gee. Déthié Fall ci yëglekaay bi ne mi ngi jégalu waa TFM gi yëpp ci li nga xamante ni moom moo dal seenub journaliste ak cameraman ba nu yebaloon ngir ñu amal seen liggéey ci manifestation bi Yewwi Askan Wi leeg ñi moo àndal. Exclusif yéenekaay ni ma askanu sunu gaal fu ne la ñu jógee laa la wax, gox yeeg gox goxaan yi ñëpp ànd maase booloo ñëw jàppale waa Yewwi Askan Wi ak ñi ñu àndal ci manifestation bi le. Ñoom nag la ñu bëgg moo di ministre de l'Intérieur bi dem, sept sages yi dem ba noppi laa la wax, bu dee élection dina am ñu daal di bokk. Doy na waar. 24 heures yëgle kaay ni ma moom koy mercredi de colère contre Macky Sall dëgg la ñu nemmeeku démb. Démb ak tey boo gisee bele ci askanu sunu gaal gi bum la jaaxal. Yëgle kaay bi ne njiitum réew mi président Macky Sall laa la wax, dem seeti ga mu seeti woon Poutine laa la wax, ma ngay bëgg a def effet, ndax accord exportation du blé jóge ca Ukraine dugg ci réewu Afrique, rawatina askanu sunu gaal am na. Ba nga xamante ni moo amoon ca Lomé, ma ni Ndakaaru Njaay Jal Jóob, askanu sunu gaal gile ak ña nga xamante ne ñoom ñoo di waa Libi, ñoom ñoo rejeté lépp lu jëm ci wàllum góor jigéen foofa. Baña ñoom nee ñu duñ leen may doole mukk ci réew mi. Mu askanu sunu gaal, Les Échos yéene kaay ñëw ni ma Sadio Mané la mu fësal xamle ko ci lu jëm ci Wàllum penalty yi muy dóor ak a dóoraat, la mu ca xamle moo di promettre na askan wi yëpp ni leen dina dugal, dugalaat, dugalati ko. Rawatina nag penalty yi nga xamante ne dañ koy dugal rek match bi tas. Ay waay, Sadio Mané la mu fësal xamle ko match bi tas moo di vacances yi lay bala moo dem fenn ca Bambali lay njëkkee. Man la nit day fonk cosaanam, maa la ko wax. Man mi de bu ma amee vacances ca pirum de rek Gosaas laay njëkkee. Stade yéene kay ñëw njëkk wax ñu ci li nga xamante ni moom moo tax Sadio Mané mi la romb Henri Camara, ëppale ko ay bii ci équipe nationale bi. Moo di Sadio Mané dugal na lu tollook 11 penalty yi, Henri Camara mësta dugal penalty. Réew mi quotidien ni ma Sadio Mané moo fu mu jëm ak Liverpool. Liverpool rejeté na ñaareelu offre Bayern jëm ci Sadio Mané. Liverpool laa la wax bëggatul 23 milliards ya, léegi la muy laaj moo di 50 millions d'euros. Eh waay ndaw Samba, waxagoo leen seen soxla de yéen ñii, waaye nag na ngeen xam ni jant moom ram ram so say laatiir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Kon nag mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, seen mbokk seen xarit Fall Damel jaajëfal leen bu baax a baax a baax, waaye itam dellu mbokk yi kontaan ci yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi may teewlu te itam di commenter, da ciy baax gars yi. Ah, su ma sañoon nag yéen ñi may déglu ñëpp ñëpp laay tudd seen ay tur, moo tax may sàkku ci yéen ngeen di commenter, bu ko defee may gis seen tur yi di leen mën a xel ci café gi ngeen di naan ba si mu leexu. Ay ca café gi des koy naan, des koy naan. Ay ca teel leen kaas yi. Café gi Bayero Gueye gi neex na ba romb neex. Njool sa café gi neex na, macha Allah. Café gi dañ koy xelil Aboubacar Dabo, am sa kaas teel jox ko, waaye bul xëccoog moom ba gokku kaasam mu naan, bul këpp café gi ci kawam ba ko mu naan. Ah Fatou Ngom, yow sa kaasu café gi noonu, waaw teel rek, yow tamit da ngaa silvissé, teel rek nga naan. Papa Thiaw, café gi da ngay tey, bul falax falax rek moom mal nga koo xëpp ci kaw nit ñi. Pa Abdoulaye Ale Fall naanal. Ah Assane Mbaye, waaw mon ami, mon frère, waa café gi yow boo ci naan kuy naan segam yow nee nga DJ Goumalo moom ngay roy. Waaw léegi Fall Damel ngay roy, waa aca naanal nag yow tamit nag. Pablo, macha Allah, kontaan naa ci yow vraiment vraiment, sama waa ji bég naa ci yow. Ah Dudu, ah ñu ngi lay char bu baax a baax a baax a baax a baax. Ah kontaan naa ci yow vraiment Pablo, kontaan naa ci yow. Café gaa ngi noonu, yow it am jox andi cafetière bi yow Fatou, joxal ma Pablo mile. Ah Pape Thiaw, jox naa la sa cafetière nga bëgg a jëlaat beneen. Pape Thiaw man jaaxal nga ma. El Hadj Sakho, acca café gaa ngi noonu, naanal ba simbu leexu. Ah Pape Omar, Pape Omar naanal de, waaw kenn gënu laa yaay ci café gi, da nga cee war a naan ba doyal. Abdoulahat Guèye, waa ana waa Njaarim, waa Njaarim di bu naanul xamu fu ma jëm. Ah café gaa ngi noonu de. Abdoulahat Guèye, xam naa damay bàyyi nga taxaw ca penc ma rek yor say cafetière ak say mbana. Soxna Fatou Seck, waaw vraiment kontaan naa ci yow itam, waaw merci beaucoup. Café gaa ngi noonu, naanal. Omar Diallo, ay ci jëlal. Cheikh Ibrahima Fall Sok, ah akasa sama waa ji, waay waay borom man nat salaam waay. Sama garde rapproché bi, yow boo naanul kuy naan, kuy naan. Papa Thiaw, kontaan naa ci yow. Ah boo waa Batik, waa Batik nag, waa Batik nag, waa Batik ana ngeen? Waaw Batik nag day xeetu genre cuub yu am solo yoo xamante ne artistes yee koy jëfandikoo. Waa Kajoor Batik, kontaan naa ci yéen. Waaw da ngeen di naan ci café gi bala ngeen commencé batik yi. Waaw Marème Dieng, waaw naa wax Marème rek, waxoon naa la tey moom du ma wax Marème, mais garaaw naa wax Marème, naa la ci café gi. Fama Ba, café gaa ngi noonu lay ndrame Salum Salum bi. Ah Mor Seck, da ngay naan. Mbay Kan, wallaay wallaay réew mi doy na waar. Waa café gaa ngi noonu, naanal naanal ba simbaleexu. Mbay Kan, ay ca mi ngi noonu. Bàyyi jaabi, waaw sama waa ji, yow boo naanut ci café gi ku ciy naan? Da ngay naan de, xam nga ni. Ah Jarista Fall, Jarista Fall, noo def yow itam na sa jàmm yàgg. Ay ca mi ngi noonu. Kon foog naa xeli naa ñëpp ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo commenté, ñi commenté wul nag ñëpp rek, bu ma sañoon ku ci nekk damay tudd sa tur, comme waa Gossas, waa Kaolack Ndangaan, Kaffrine, Sédhiou, Milan, Paris, la France, ah waa italienne, sama xarit ya fa ne ndeysaan, ah waa Japon, ñëpp ñëpp bëgg naa leen tudd kenn ku ci nekk, ba Brésil, ah sama xarit ya fa nekk, ku ci nekk ci ñoom, ah waa Lekko ak waa Lecce, ñoom ñëpp bëgg naa leen, jox leen seen wàcc waay. Kontaan ci waa Pirum Ndëri, sama cosaan Gosaas également, bëgg ci waa fépp fi nga xamante ne rek ñu ngi may teewlu, fépp waay nekk di ma teewlu, waa WhatsApp, yéen ñi yor audio yi du ko partageante, bu ma leen bëggewul ku may bëggee. Kontaan naa ci ñëpp, jàmm ak salaam mbokk yi, yàlla na ko yàlla def ci askanu sunu gaal. Kon nag ba suba ak jàmm ak salaam.